Ay célébrités yu bari di dem def ay dépistage, ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy ay waykat, ay Bass Thioung, Mame Ndiaye Savon, ay Biggi, gars ñu ngi dem def dépistage di publier.
Saa yi fii daal ñun 12 000 habitants lañ, ñun 12 000 habitants lañ. Soo ñàkkee fayda nag bañ xool la ne la yow góor jigéen nga, yow yaa yow sa affaire la. Soo ñàkkee fayda di jaay way way di way di way ba génn ci 12 000 habitants yi naan da ngay def dépistage di loolu ban njariñ la ñu amal? Di def dépistage di ko waneek di ko wane ci TikTok beeg di ko wane di ko esa, ban njariñ la ñu amal? Yow nit a ngi sida te kooku gën a maanu ci li Yàlla ci Yàlla bind. Nit a ngi sida, kooku Yàlla dee moo tee rek mu dugal ko àjjana. Loolu daa joteeg dara. Góor jigéen aajiwul ci loolu. Nit a ngi téye boppam di juutal góor di ko def nu ko neexee te si daawul di jël matukaayam wala muy jël protect di sol, aajiwul foofu. Jigéen gaa ngi nekk ak lesbienne bi di def lu ko neex, génn ëpp nit ñi lam. Nit ñi dofuñu, nit ñi luñ wax rek am na fu ñu ko teg. Yow yaay fexe nag ba comportement boobu buñ la ci fekk, mais bul njëkkantu tey di wax di nit dafa war a mooy li ma la wax sànq, nit dafa war a góore ku la gis du am sax fit boobu ci yow ba nga xam ne bu ñëwee danaan ii man de li man diw mi ci nekk moo ma bett. Mais man barke yonente Yàlla Muhammad ak koor gii ba ma dalee gis ñu jàpp ba tey, ñi ma xam ñu siiw ñi ñëpp ñi ci jàpp, amul kenn koo xam ne nii def nga ma surprise kenn nag.
Xanaa à part Pape Birame.
Kan la?
Pape Birame.
Non, kooku moom xawma ko moom, dëgg Yàlla kooku moom xawma ko, dama koy dégg rek. Mais dama ne à part loolu am na ci ñu siiw ñoo xam ni man nit moo ma ni kilifa hôtel Paris ñoo bokk hôtel, mu gis ko mu takk seenu ndigg. Barke Seydina, boobu laa ko bàyyi nuyu, boobu laa ko bàyyi nuyu, waaw, boobu laa ko bàyyi nuyu. Lu muy def du ma ci dugg, fu mu jaar du ma fa jaar, waaw. Waaye dégg li ma la wax, bañ jàpp kooku mooy waay yow sa waay mooy bopp bi nga naan ma jàpp nañ ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man benn du ma ci surprise. Li ma ci surprise mooy koo xam ne wax dëgg Yàlla, oh gentleman, xam nga ni kii kat wax dëgg Yàlla man loolu mën na ma def soog, mais amul koo xam ne boobu ba tey ba ci lees bee da ngay gis lii booy dañ doon def seen signe. Jàpp nañ fi ay booy jigéen yoo xam ni wane nañ benn vidéo ñuy fóonante. Benn booy bu jigéen ba mu génnee li mu lay wax leen la, dama ne xawma la nangam na mel ni moomam Sénégalais yi ana mu tey téye nañ ko. Nëbbuñu woon li ñuy def, nëbbuñu ko. Góor jigéen noonu lañ mel buñ toogee ci live yi bala maa di ana góor ak ba ma tàppee sama nangam te ba pare nit ñi di la seetaan, di la may doole, di la yokk fit naan la nangam ak nangam.
Population am nañ ci responsabilité bu rëy sax.
Responsabilité. Mais bu dee góor jigéen nga, Yàlla nee na fu mu jaar bu fa jaar, fi mu dëgg tànkam 40 jours loo ñaan Yàlla du nangu. Bu taalee caméra ngay wax ak moom, muy wax ngay wax, yow lan nga? Kon yow nañ la jàppee góor jigéen. Bu njëkk góor jigéen bu ñu ko tuddee sa fit day dem, da ngay laaxatu. Mais léegi ñoo gën a nekk ci imaam yi, ñoo gën a nekk ci jàkka ji, ñoo gën a nekk ci kër kilifa diine yi, ñooy jege kilifa diine yi. Yow mi xam ne yow yaa leen gën a set fuuf, doo sax jege kilifa diine yi.
Accès ñoo
la accès fépp, ci fépp. Ah mais nañ waxante dëgg.
Mais ñiy def dépistage moom, xam naa ne jàpp nañ ni si côté yoon moom xëy na dañuy def pour xëy na wax ak sénégalais yi, mais yaakaar naa ku ci yoon soxla moom soxlawul say dépistage.
Waaye dañoo amul conseil rek. Loolu jotewut ak dara yoon, jotewut ak dara góor jigéen. Dépistage moom sa waay, waaye sa waay nit ki chaque année bu dee tey sportif nga wala responsable nga, chaque année war nga def bilan sa yaram. Am na ñu leen dàq def bilan fuuf, buñ génnewoon li ñu doon def bilan këyit yi day mat pantere, mais waxuñu ko parce que loolu ñoom la concerné, ñoom la concerné. Mais tey génn di li ma gën a naqari nag moo ñu yor bongo yi. Billaahi, mais ana góor ak taasu Ouzin, mais ana góor ak dugg ci mbootaay ci jigéen di jox la naan joxal ma ko kii mbaay ni njaag na. Ana góor ak loolu, ana góor ak rocc sa tuñ. Du ñëpp nag quoi, ma waaw du ñëpp, ma xaajal. Am na ñoo xam ni da ngeen xool rek xam ne ñii ana góor ak sol tubéy seere ko ba mu seere wu. Mais nag dégg naa seen couche yi moo tax day bàyyeeku, moo tax ñu koy tafu. Waaye Ouzin, ñii loo leen wax rek, ñii ku leen di jàppale yow góor jigéen nga, loo leen wax rek caméra bi dafa daganul goori koor gi ñuy saaga, mais kon fu ñaaw lay jaar. Parce que tamit wax dëgg Yàlla affaire criminelle lañ def. Affaire criminelle mënul weesu nga yor benn jàngoro boo xam ni tey day rey, nga ni force dama koy wàll nit ki, loolu criminel la. Ah te réew mi fi mu toll déggoo benn koo xam ne nitu diine nga Nga toog di ko ñaawlu, wala nga wax ko, wala nga wax sa taalib, wala nga def ci émission. Mais tey buñ ci laaloon kenn ku ne sa sëriñ, dëkk baa ngi tàkk wala dëkk baa ngi riir. Te lii moo gën a garaaw loolu, lii moo gën a garaaw loolu. Moo tax Sénégal, man bu ñuy réewu diine la, réewu tarixa laa ko waxee, réew di mënuma koo gëm.
Mais ñu bëri, comme ni nga ko waxee, ñu bëri dañu war a ranger wu ci Sonko parce que tubaab bi ñu ngi diaboliser Sénégal ak àddina bi.
Non, du tubaab yi, politiciens yi rek la. Ñi nga xam ne nii sawaay am nañu Sonko, ñoo bëgg a yàq deram, jaarale ko ci seen xarala yi, média yi, di waxante mu jaral leen lu ne. Mais xam nañ li fi Sonko def, ñoom ñi fi toog defuñu ko. Tey am na ko gàtt ku nekkoon Thiès ensemble, moom moo bokkoon na ci kiiwu loi yi. Bi mu ñëwee da ko taxañ sànni ci àll ba. Moom war naa toogaat di wax ci góor jigéen. Mais waaw, mun naa toogaat. Kooku est-ce que nit la? Kooku est-ce que nit la? Yow bi loi bi ñëwee da nga ko taxañ sànni ci àll ba, su nguur jeex na tey ngay toogaat. Sonko nee na man dama yokk daane, yow moo la tane, moom moo la tane. Nga toogaat assemblée, nit ñi gis la. Dafa am ñoo xam moo tax politique gor moomu ko. Barke Rasulaay, gor moomu ko. Billaahi wallaahi, politique gor moomu ko. Parce que politique mooy ki nga xam day digg askan wi, toog jaral na ko lu ne, rey ndeyam ak baayam ba toog, bu toogee na la njuuy naa leen. Loolu mooy politique, man loolu laa ko gisee.
Kon bi nga gisee Abdou Mbow taxul jàkkaarloo Ousmane Sonko, du ko laaj ko naan ko borom ñaari tur yi
Non, damaa rus. Non, man loolu daa mel ni man la. Parce que biñ ne am na depuis fi ñu nekkoon, biñ ne defar nañ loi bi yóbbu ko Assemblée nationale, moom moo ko taxañ te ci xawma parlementaire ba la bokkoon xawma. Déggul ma, da ko taxañ sàll ci àll ba, waxu ci leneen la wax. Mais tey bi mu ñëwee tey ba naan Sonko di ci wax, man dama ni kii est-ce que kii nit la, wala nañ ko indil vaaram, wala nañu ñu xamal ko boppam ak yeneen ak yeneen. Ah mais nit ki nit ki nit ki nit da ngay nekk nit wala nga nekk leneen. Politique jarul yenn yi, da nga am ay njaboot.
Sonko wax na ne, Sonko nee na bis bu ñu indee projet de loi bi di ko voté, am na ñoo xam moom jaruñu siy wax.
Déggoo ma, dama ni Non, lu leer la wax, lu leer la wax.
Xeexul woon démb, jaruñu koy xeex tey.
Mais tey am na nu muy waxee, nu ñuy waxee dañuy diaboliser ak Sonko askan wi. Sonko li mu wax dara nekku ci. Am na ñoo xam ni barki Sey, gis nga Pastef mooy parti boo xam ni ku bëgg am doole ñu déggal demal ci ñoom, ku bëgg a yàq nit demal ci ñoom, ku bëgg a defar nit demal ci ñoom, lépp a ngi ci parti bi nag. Ñoom boo ànd ak Sonko loo wax moo baax, soo ànd ak Sonko boo waxee ñu critiquer la ci yenn côté yi. Du ñëpp nag quoi, duñ wax ñi am xam-xam, duñ wax ñi amul xam-xam. Mais dama ni la am na ñu nekk biir Pastef naan Ousmane Sonko lañ àndal. Billaahi, li ñu yàqal Ousmane Sonko xaaj bi boo ko xamoon da nga naan noo lii mënul nekk. Am na ci ñuy defar seen panel, am na ñuy defar seen compte, am na ñuy defar seen règlement de compte, toog naan noo Sonko nangam nangam mooy pët te fekk billaahi buñ coupé caméra bi li ñuy wax ci Sonko bul xam lu ñaaw boo xam nu mu toll. Surtout ñoom seen biir, surtout ñi Sonko fal. Am na ñoo xam dañuy jëw Sonko ba Sonko jàpp leen. Am na ñoo xam dañuy wax ci Sonko ba ñuy ànd ak Sonko jàpp leen, te ñooñu Sonko mën a def lañ mel. Moo tax parti bi dàqa war ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey mooy Pastef, parce que li tax mooy ki leen def ñoom ñëpp niñ mel moom lañ njëkk a war. Sonko amul kenn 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 ci ñoom, ay benn benn ñaari ñaar lay doon, kenn ci ñoom koo xam ni am na lu ko neex ci ñoom. Wallaahi wal azim, boo ko waxee boo ko waxul.
Li ma la si dugal fi ñu daan dañu gis démb Karim Xrum Xax dem RTS di déposer lettre, di déposer lettre pour ñu dàq Pape Birame Biga Ndiaye.
Yooyu kooku moom boo Non, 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 saay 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 Non, man maa la ko ñaan.
Mais yow loolu noo ko gisee? Pour ñu dàq ko quoi.
Non, xaar wala man maa la ko ñaan.
Mais loolu dama sa xalaat laa bëgg rek en tant que sénégalais, maanaam dépôt ndax yow ànd nga ci idée boobu d'abord jël lettre di ko joxe Pape Alé Niang pour ñu dàq Pape Biga Birame Ndiaye, mais ci tuuma la ñu toll.
Saay Saay dafa am ci jëmm joo xam dama la cee ñaanoon, kooku moom du ma ci waxati, parce que man nit boo yore jikkoy naa fekk ma xam ko ci alxuraan, xam ne yow mii jikkoy naa fekk ngay doxal, jàppoo dara, sa bopp nga gëm, sa poos. Booy xeex diine day fekk nga jàng alxuraan. Yàlla nee na xam leen ma doog maa jaamu. Xamoo diine, xamoo dara, benn masala mënoo ko cee wax. Yow fuñ ñi fii la fii la, fuñ ñi fee la fee la, ku lay jox sa poos rek nga toog bëgg critiquer. Loolu moom say part say wax moom dootuma ci waxati quoi, parce que naa fekk moom wax ci moom bu yàggee di la yóbbaa sax ci jikkoom quoi. Waaw, wax dëgg yàlla kooku moom sa waay am na ñoo xam sax góor jigéen leen gën. Waaw, naa fekk baaxul, du dugg àjjana. Waaw.
Am ñoo xam ne dañ ne mbir mi dafa personnel. Sonko wax na loo xam dafay jariñ Sénégal, di jariñ Sénégal ak suñu avenir yi doom, ñu bàyyi ko fa, débat wuñ ci, jël benn kayit ni dañuy déposer pour benn nit.
Sa waay, gis nga télé yi gën a mag, suspension yi dafa war a dal ci ñoom. Télé yi gën a mag fi ñuy jàppale ay télé, wóor na rasulillahi dañ leen war a teg impôt yu diis. Ñoom ñu war a defaral état bi ñoo tourné di xeex ak état bi, di wax yoo xam ni bu Sonko defee lu baax duñ ko bind, yàkkamte ñu Sonko def dara bañ xëy réew di presse ko wax ci loo xam ne ay safaan la. Te loolu nag état bi ñoo war a fula seen bopp. Mais li tax amuñu fula seen bopp, toog kenn ku ne naan dañoo xuloog jubóo nañu, ki am fuñ jaar. Bi ñuy doog a toog ñëpp a leen ragal, ñii di daw, ñii di, mais fi mu toll nii fu waaye toog am na sax ñuy dugg ci réew mi génn na def lu leen neex parce que ni ñuy doxee la.
Mais bu amoon seen fulay bopp, kenn waxatu ko. Nañu waxante dëgg.
Parce que ñu ngi dégg waa kër, waa Gëm Sa Bopp yi, waa kër Bougane yi, ñu ngi koy wax démb naan kenn ci ñoom Moussa ni bi ma déggee Sonko ni nañ suturaal góor jigéen yi, ndax yow déggu nga baat boobu Sonko wax ko ensemble? Man de déggu ma.
Mooy li ma la wax, politique la rek. Politique gor moomu ko. Ki ci dàq duul di wax, wala ki ci dàq fen, wala ki ci dàq wax loo xam nii yow yaa ciy gagné. Te loolu neexul a dégg nag de. Ki ci dàq fen, ki ci dàq, Yàlla ma Yàlla baal, yow yaa ciy gagné. Parce que bu fekkee da nga koy jubal rek, mel ni Sonko ni muy wax nii, ay noon nga ciy bëri. Mais nañ xool ci moom. Moom wax nee na ko, nee na man séentuma ci poste, séentuma ci salaire. Man sama yaram sax bi mu ne séentuma ci salaire, sama yaram dafa daw. Ma leer na salaire premier ministre bii, bu dee mi ngi koy jëlit, bu ko jëlee da koy bokk ak ay nit. Mais ñoom ñii tey ñi toogoon di xeex, bëri na ci ñoo xam ni barki Rasulaay ñi dee seen njaboot bañ leen gëjee dégg seen famille bul xam kañ la ñi tax projet bi taxaw. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi bëgg a jot ñenn ci parti bi, mënuñu leen a jot, ay laago lañu. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñenn ci parti bi, billaahi ñoo leen gën a sonn foofu, mais ñoom ñi ngi lay romb ak seen koll, seen privilège wàññiwuñ ci dara, rombal ak seen oto. Au contraire sax, boo leen wooyee doo leen jot, duñ leen lijjanti. Man daal li ma ciy ñaan mooy ku ci faloon benn député boo xam ne faloon nga ko, wala nga faloon ci benn maire boo xam ne yaa ko faloon, yéen a ma leen gën a xam. Ku fa dugg si, ku fa dugg si, bu liggéeyee fal leen ko, su liggéeyul, même bu Ousmane Sonko taxawoon jëleen micro bi ne leen kii duñ jiite, kii nangam nangam la, mu leer nit ñi, kenn moomu leen, voilà.
Bu ñu leen tànnalee ba pare daal, nañ xam ki ñu leen tànnee. Bu dee kooku moo baax si ñoom, ñu approuvé. Bu dee nangam ñu.
Ousmane Sonko tànnul sax, tànnul. Réew mi tànn, réew mi tànn de, tànnul de. Billaahi, ku ci defe ni fi mu doon élection yi di ñëw nga jàpp ne Sénégal ay xar lañ wala di leen jënd, ana doomu aadama ak jënd ko 6000, 7000, ah benn 3000 te 7 2000 car 110, ana doomu aadama ak jënd loolu amatu fi. Lekki leen bu ñu leen joxee, lekki leen. Bu woote jotee ngeen wooteel ki gën ci yéen. Waaw, bu lekk jotee ngeen. Ousmane Sonko ñi mu fal, am na ñoo xam ne xamuñu sax luy mérite député, xamuñu sax luy mérite maire. Boobu ñi xam luy njëkkoo di jënd ay kër, di takk jabar, ñi ñeme seen jabar di takk jabar, ñi ñemul seen jabar di takk takk suuf, di jël xale di yóbbu Dubaï, di jël xale di yóbbu Maroc. Bu Coupe d'Afrique bi ñëwee nga gur-gur ay xare yóbbu leen, boo demee nekk fa ak ñoom, ñëwaat di dof dof lu ëllëgee nga bàyyi fi budget réew mi, toog di liggéey ak yeneen ak yeneen yoo xam. Barki Rasulaay, ko foog ni yaa moom askan ni moomoo leen.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man maa ngi, waaw, dama yéeg quoi. Waaw, non, dama yéeg parce que tamit xam nga am na yoo xam dafa rafetul. Non, dafa rafetul, dafa
Say frère, yaa ngi déggante ak say frère yu bëri yoo xamante ni ñii dañoo.
Barki Seydina Mohamed, Ouzin.
Te du lépp nga mën a saafara.
Ouzin, bëri na ñuy jàppoon ci parti bi, jege ay nit doon leen. Ouzin, yow mii rek saafara nga ci kii nga témoin nga ci. Yow Ouzin, nit dala daan fëgg ne la bi nga nekk Sans Limite, au passage di leen nuyu, bi nga nekk Sans Limite, Ouzin, dama bëgg nga jël ma, nga bàyyi jël leen. Mais di nga ci woo nit pour nga am ko problème la, nit dina la ci romb pour mu nuyu la problème la. Nañ waxante dëgg.
Bëri na trop sax.
Bëri na. Te barke Alxuraan waxooma ko, billahi lazi laa ilaaha, Yàlla bu Yàlla nangu sama koor, waxooma ko. Te xam naa noonu la ñuy dundee. Dafa am koo xam ne pas góor a sekk fii la nekk. Barke Alxuraan, lim def ci parti bi bu matul 2 milliards it, billahi jege na ko. Pas góor a sekk mi ngi may dégg, du ma ko fenal. Pour mu jot léegi kenn ci Pastef problème la. Billahi wallahi taalaahi, pas bu ma toogee di expliquer, man sama rongoñ day ñëw. Baro mi ngi may dégg, Pape Seck mi ngi may dégg, doomam paa bi mi ngi may dégg, du ma bàyyi ma fen. Mi ngi dëkk fii ci stade Amadou Barry bi. Lim ci def bu matul 2 milliards yi jege na ko. Mais pour mu déggati ci kenn problème la, lijjante wuñ ko sax. Ñoon dañ ciy bëri morom yu mel noonu nag. Am na ci ñoo xam ni seen bakkan bii dañoo génn, seen yaay di wax ak ñoom, seen bakkan bi des fa. Am na ñoo xam ne seen bët yi, am na ñoo xam ne seen jabar ci lañ tàggoog ñoom ba tey, am na ñoo xam ne ci lañ ñàkk lépp. Ñooñu ku ci bëggati jote ci kenn Pastef munoo ko jot. Bari na ci man, bëri na ñoo xam ni dañuy ñëw des fois def ne man bi may wax ci Pastef dara laa ci ñu ma ñëw pour ñu saafara yéen détail. Man leen wax dëgg Yàlla, sawaay sawaay sawaay, yéen kon umpale ngeen de. Man Ousmane Sonko musuma ko jox loxo, Diomaye musuma ko jox loxo. Dama doon wax rek pour avenir réew mi. Samay moroom bañ taxawee dëggal seen bopp ne Macky lañ àndal, man ma taxaw dëggal sama bopp ne Pastef la àndal. Te boobu nag ànd ak Pastef métti na lool. Takk nañ xaalis, yow mii xam nga ci dara, takk nañ xaalis wax tal teg sama loxo pour ma ànd ak ñoom. Ndax ba ñuy dem pale, mbëri yi ñu jëloon bind liste bi, man mii maa bind liste bi sama kër fii, jox ko sama papa Bira, maa ngi koy nuyu. Ak leneen li ci xew, ma fay samay téléphone toog ak yeneen ak yeneen, ma assumé ba ay mbër mi mere ma ci na ma yow sa yaay liggéeyul. Kooku ma ne ko boo ma ko waxatee jaar fu bon ak yeneen. Loolu li ma bëggoon, li ma yaakaaroon mooy réew mi bu ci Ousmane Sonko jotee Diomaye, buñ toogee un an sax dina am benn développement, dina changé. Mais 2 ans yoo xam ne wala bay dugg ci 3 ans, ñu naan xuloo nañu, jubóo nañu, waxante dëgg nag.
Boo ci wax da ngay yéeg, loolu rek la, du leneen, du leneen. Parce que réew mi dafa metti metti goo xam ne fi mu toll nii ku jegewlu askan wi mënoo ko xam. Mais ñoom ñu dugg seen kilim oto nag, di takk jabar, di teg, di dem Maroc, di dem Dubaï, yor seen salaire, seen privilège, wàññiwuñ ci dara, xamuñu ci dara. Sa benn Ouzin ngay àndal ne ko man daal bu ma tourné su ma joxee kii 1000 francs, 10 000 jël ma après coupeel, ñu def ne maa ngi liggéey. Ouzin tamit ñeme Yàlla, ñu koy jox 100 000, 2000 yu kenn xamul muy encaissé. Ñi ci wax dëgg ñu néew lay dooñ. Au passage, ku mel ne Làmmuñ Daaru, maa ngi koy nuyu. Kooku des fois nit nekk ci Pastef, billaahi mu génn dal sa kaw, wallaahi mu génn dal sa kaw ne la nang non si Làmmuñ Daaru si mu génn dal sa kaw, te ma xam ni kii seetul ngir poosam. Dama ko gis tamit mu dem, mu Ousmane Sonko dem Daaru, gars yi Lamine Daaru bu fekkoon amul xel dëgg-dëgg foofu lay bàyyi Ousmane Sonko, mais lijjantul na Ousmane Sonko ma nuyu na ma ak nuyu ma boobu la ca pare nekk jour boobu la gën a bëgg Ousmane Sonko. Biñ ko jàppee, bi mu génnee, bi ñuy wax Ousmane Sonko nang, jour boobu la gën a fësal ni li mu waxoon bu ñu ko waxaatoon mu dem delluwaat fa. Am na ñoo xam ne Pastef lañ doon nekk di wax, mu génn dal seen kaw ne ànduma ci ak yéen, te mooy mujj am dëgg. Loolu mooy nit. Mais bëri nañ ci ñu nekk Pastef, seen place de forme rek moo leen ñor, pour ñu wax dëgg problème la. Te loolu nag du àdduna. Réew mi dafa metti, ñoom ñu yor place de forme yi jige waa Pastef, nañ leen yaatal ne leen dëkk bi daa metti, dafa metti. Mais buñ toog naa leen noo diw Ousmane Sonko kii nii Diomaye, non non, soxla wuñ loolu. Wax nañ ba falu, nañ liggéey, nañ liggéey, nañ liggéey, wax leen dëgg. Maa ngi jégal Ouzin.
Am solo, merci beaucoup, jërëjëf. Di leen jox rendez-vous. Guy gi lañ dalaloon, waxtaan bi tey xaw na tàng nag, mais ça se comprend nag. Dafa bëri suñu frères yi nga xamante ni dañu des ci xare bi, ñii seen dem ci ay laago, ñi am ci ay jafe-jafe ba nii seen situation nag état bi Sénégal en tout cas wala Pastef ci boppam gesoo guñ leen. Loolu métti yow trop, moo tax muy waxee nii, ça se comprend. Di leen jox rendez-vous, jërë ngeen jëf.